Waaleykum salaam.
Kooku la Lion de Pastef.
Bi de lu mu neex neex.
La Lion de Pastef.
Lu mu neex neex.
Yaa ngi en direct de, yaa ngi en direct de, la Lion.
Waaw, amul problème, maa leen doon déglu léegi.
Soxna Alimatu Kan mooy gaynde Pastef bi ca Togo, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Doom Alaaji Àlla Kan mu baax mi ci liste nationale bu Pastef. Yow bañoo ko la tudd, bañoo ko tudd fi nga bokk. Gor nga, garmi nga.
Déedéet, man maay Masataak ma sayar ndaak borom maam Ilimaani jugal Fatoumata Seck.
Kan ci la daagul loo sol mu rafet.
Waaye Alla Kan.
Daagul loo sol mu rafet. Lii moom sola yow loo jot sëmbool, loo sëmbool mu rafet kan.
Maam moo am matt xalimaa ko tax a jaar dem jàkkaay ko tax a noddu.
Macha Allah.
Ma kontaan ci seen duo bi.
Jërëjëf kan.
Di nuyu sa jarbaat boobu ci sa wet.
Xalifa, wallaay ndeysaan.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, maman.
Techniciens yi yëpp maa ngi leen di nuyu, Mansour, lii dafa neex.
Jërëjëf kan.
Lii dafa rëy. Waaye Diop, yow loo ñaan Yàlla may la ko, ndax Diop da ngaa baax.
Jërëjëf kan.
Ba xeex jotee da ngaa xeex.
Dëgg la.
Bi jël position jotee da ngaa jël position.
Looloo jaadu.
Parce que dama doon wax nag ko jurul sa war ngaa yërëm, waxuma laa ko jur.
Ndeysaan.
Waaye yow ba Sénégal soxlaa Diop da ngaa jóg, amee ay dara jóg.
Dëgg la.
Keneen ak keneen jóg.
Dëgg la.
Moo tax Diop yow loo def yoon la.
Ndeysaan.
Ma di la ñaanal nga am lu sut la bàyyi ña sam.
Amin kan.
Amiin, amiin.
Amal lu la neex, yow loo am say jigéen dinañ la taxaw ci daraje Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Amin kan.
Yow amal lu la am, yàlla na nga am barke.
Amin kan.
Ci daraje Seydina Mohamed, Yàlla bàyyi la ak sama soxna yi.
Amin kan.
May lu kawe sa njort.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla def ni mu nekk chaîne nationale.
Amin yaa rabbal alamin.
Def ko chaîne bu rëy rëy rëy, fi chaîne privée yu mag a mag toll mu toll fa.
Amin yaa rabbal alamin.
Diop mérito nga ko.
Amin yaa rabbal alamin.
Ndax damay wax ne chaque jour ne Sénégal dafa tolloon ci pant boo xam ne kuy gor, di gor di gàddu, war nga xam ne fi Sénégal tolloon. Ñun kenn ñaanaluñu ko woon, ndax ñun ñëpp a ñu ñee.
Wallaahi.
Nous sommes des Sénégalais, mais nous sommes riches dans l'Afrique. Parce que soxlaa Afrique.
Dëgg la.
Ñëpp a ñu bëgg Afrique.
Dëgg la.
Ñuy fierté Afrique nag.
Dëgg la.
Parce que boo nee Sénégalais laa rek, ñu ne la yow fierté nga ci Afrique.
Dëgg la.
Donc Mansour, yéen amuñu seen fay, ñun waa Pastef.
Jërëjëf.
Man je me réclame Pastef et je suis Pastef.
100 pour
Parce que man damay Ousmane Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, waaye Alimatu mooy Sonko Sonko. Man damaa tàmbale ci Ousmane Sonko rek yem ci Ousmane Sonko.
Macha Allah. Wallaahi.
Damaa tàmbale ci moom rek yem ci moom.
Maa ko xam.
Xam nga dañuy naan chaque jour, boo demee ci dëkk ñëpp def yaramu nan defoo ko, bu ñëpp solo yére nga rus. Doo rus, ndax dama la doon déglu ci jamonoy Ablaye Wade, di la déglu ci jamonoy Macky Sall ca ñaari carte d'identité ya. Ngay xeex.
Wallaahi.
Soo découragé.
Wallaahi.
Loolu mooy góor.
Wallaahi.
Man du ma géwélu kenn, waaye ku fi def lu baax ma wax la ko.
Walaay kan, walaay kan.
Ku fi def lu baax ma wax la ko.
Walaay kan.
Jóg nga boole ngor ak gore.
Wallaahi.
Ndax nag toog muy dox amoon na, tëdd muy dox amoon na, waaye da ngaa préféré woon dem ak sa ngor.
Wallaahi.
Loo am ci sa tool yee, def ko ci sa bopp.
Wallaahi.
Lu la xañ nga mun te xam ne am Yàlla, Yàlla bu ñàkk Yàlla.
Ñàkk Yàlla, Yàllaay buur, lu jot yomb.
Buur.
Wallaahi dëgg la.
Fi ñu jógee, man dafa am ñoo xam ne dama leen ci naw. Leen nawadi ci àdduna, lu ñu mën a def ci àdduna du ma ko gis.
Dëgg la.
Lu ñu defa def, parce que nag ñàkk jàmm, sonal nit ñi, lëjal nit ñi. Nit ñi yor seen micro yi, di jaay seen i micro, di jaay seen i ngor. Yow nga ne man Jóob laa sant, la jooray sama maam. Lu mu jomboon jomb naa ko.
Wallaahi.
Ndax man kenn daf ma dul gën a bëgg Sénégal, Ousmane Sonko du ma gën a bëgg Sénégal.
Wallaahi.
Te kenn liggéeyalul woon kenn, kenn xeexalul woon kenn, ku nekk sa bopp nga doon xeexal.
Ku nekk sa bopp nga doon xeexal.
Nous sommes tous des Sénégalais.
Wallaahi.
Lii laa ci doon sànni, Jóob. Su ñu waxee ba pare te sànniwu ma ci lii, du ma nekk góor.
Walaay Walaay kan, walaay kan.
Ma sant la, ñaanal la Yàlla, ñaanal la ñëpp am jàmm, waaye yow Jóob yàlla na nga ci ëppale.
Amin kan, amin kan.
Yal na la Yàlla may gudd fan.
Amin kan.
Wasalaam.
Amin kan.
Loolu rek laa ci doon sànni.
Jërëjëf soxna Alimatu.
Xalifa bu baax, maam xalifa sama sëriñ, maa ngi nuyu ñëpp.
Walaay ñu ngi lay fay.
Baax maman, ñu ngi lay
Ñu ngi lay fay.
Merci.
Merci kan.
Kontaan naa trop, Diop.
Merci kan.
Merci, merci.
Ñoo gën a kontaan, macha Allah. Kooku mooy soxna Alimatu Kan. Pastef 100% moo nga ca Togo, doomu Alaaji Àlla Kan ñu nekk ci liste nationale.
Liste nationale.
Suñu baay boobu nga xam moo jiite magu Pastef yi. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Waaw, dafa toll xalifa daa toll ni jamono yu xeex jafe woon lool nag. Waaw, yu xeex jafe woon lool, yoo xam ni Macky Sall nekk ci dëkk bi ubali nit ñi, booy xëy sax say mbokk foog ni doo dellu si waat.
Xam metti woon na.
Waaw, foofu ni dañu lay tàkkale. Waaw, jamono joo xam ne ku ubbi sa gémmiñ ñu sànc dara. Gémmiñ ak ñaari xaa. Xëpp ak xupp. Boo ci accepté rek baax na. Ñu xupp la nga reculer, mbaa ñu xëpp la nga ub sa gémmiñ. Mais nga da ngay préférer Sénégal quand même. Parce que am-am amul solo. Lépp solo mooy am-am bi ñëpp bokk. Dafa am benn téere bu tudd Saa wa Saa, ki ko bind mooy Abu Abbas. Xawma Abu Abbas, naam, noonu la tudd. Dafa bind benn téere bu tudd Saa wa Saa, muy wax ni dafa am benn buur bu doon dox.
Fekk mel ni mag muy jëmbat tàndarma. Mu koy reetaan ni ko: "Anta majnun, yow da nga dof. Tàndarma bii nga am 90 ans naan da nga koy jëmbat, yow tàndarma bi doo ko wittiti?" Mu ni ko: "Waaw, bëgguma ko witt parce que tàndarma bi may lekk tey, ñi ko jëmbatoon nekkatuñu fi. Kon man tam dinaa jëmbat tàndarma pour ñii ñëw sama ginnaaw, ñoom itam mën a am tàndarma bu ñu lekk."
Surtout.
Donc xeex bi tolloon na foo xam ne doo xeex pour yow ñu xëpp la. Mais da ngay xeex pour liberté Sénégal, da ngay xeex pour Sénégal moom, da ngay xeex pour dëgg. Mais jamonoy xeex bi aussi, il faut mu mën a ràññee, Xalifa. Dañu bëggoon xeex, mais amuñu woon arme pour xeex, amuñu woon outil pour def face Macky Sall, amuñu ko woon. Pastef ñëw indi benn li ñuy wax projet. Projet boobu mooy outil bi nga xam ne yow boo ci sukkandikoo toujours di nga am loo téye pour def face nguuru Macky Sall gi nga xamante ni bii ba tey ay ndégam a ngi fi di jam nit ñi.
Moom Macky Sall.
Waaw, ba tey ay ndégam a ngi fi di jam nit ñi. Moo tax yëf dafa laaj courage ak détermination. Aminata Kane, kii Alimatu Kane wax na dëgg. Position ba ma amoon ba ma nekkee RFM ci bi Macky Sall voté sans carte d'identité ci Kaffrine, ca Fatick.
2007.
Khalifa.
C'était en 2007.
Position boobu soppeekuwul ba léegi. Moo tax su ma gisee yenn saa yi ay petits militants ak ay xaw ma sympathisants, xaw ma militants, xaw ma lan lu ñu mën di jaay, di jéem a déterminer yow sa askan, maanaam sa fi nga fokk, fi nga bokk, ci wàllu aada, ci wàllu diine, ci wàllu croyance, ci wàllu liberté. Da ngay xam ne ñi dañuy gént rek. Dañuy xam ne dañuy xoolal, da ngay xam ne dañuy gént. Ñoom dañuy soog a wàcc ci géew bi, xamuñu sax, déggaguñu sax galen biy tëgg, c'est-à-dire que déggaguñu sax galen biy dëgg biy tëgg. Wallahi déggaguñu sax galen biy tëgg nan lay tëggee. C'est-à-dire que xeex dafa jafe woon, opposé wu jafe woon, wax sa liberté ak sa wax sa kàddu ak sa xalaat ci liberté jafe woon. Alaaj kii Xalifa, ñu doon def éditorial, ñu ni kan moo koy def olof, tellement compliqué. Yow nga jël courage. Benn jour gis naa kenn ku ni may wax ci Futurs Médias, mun ma waxuma dëgg parce que Karim Wade musta bundu xataal Futurs Médias.
Li moom daf caa
Nga xool fen yooyu. Te man mu dund fa, man personnellement dund pression, persécution, intimidation bi Karim Wade defoon Youssou Ndour ak groupe Futurs Médias la ñu fa dund. Am na secret boo xam ne wallaahi ñun ña fa nekkoon ñëpp dañ koy deewaale dugal ko bàmmeel, kenn du ko wax. On a vécu foofu noonu boo xamante ni ñun ci gënoon nekk xale jamono ji, ñoo fa gënoon nekk xale. Secret boo xam ne ci persécution bi ñu nguur gi defoon jamono jooju ba suñu jonn Yàlla tey, wallaahi kenn du ko mës a génne sa gémmañ, da nga ciy duggaale bàmmeel. Caaxaan baaxul. Caaxaan baaxul.
Ñoom.